Am na ñoo xam ne dañuy gis deret seen biir ëmb, toog kër ga yaakaar ne dañuy gis règle, te xamuñu ne ñu ngi waaye def avortement wala ñu ngi def avortement. Ki dee laaj mu ne nooy xamee yaa ngi def avortement? Dañ la wax ñetti signes yoo xam ne dañ koy gis ci kuy def avortement wala kuy waaj def avortement. Bu fekkee gan nga ci kër gi, mën nga partager fas yéene yee képp kii too vidéo bi. Ñetti signes yi ñuy gis ci avortement wala ci kuy waaj def avortement bokk na ci di gis deret. Jigéen boo xam ne dafa ëmb di gis deret, jàppal ne màndarga jóg jot na dem hôpital ci la bokk, te nga war a gaaw dem hôpital. Te xam ne képp koo xam ne dafa ëmb te amagul 22 semaines di gis deret, mën na njort ci yow di waaj a def avortement wala di def avortement. Bu ñu topp moom mooy sa biir di métti wala muy crampe. Sa biir buy métti wala muy crampe boole ci di gis deret, njort nañ ci yow ngay waaj a def avortement. Bu ci mujj mooy ndigg bi di métti. Sa ndigg bi métti ànd koog ngay gis deret, ànd koog biir bi di métti wala muy def crampe, jàppal ne yaa ngi waaj def avortement wala nga nekk def avortement. Soo demee nag ba avortement bi taxaw nag, su boobaa li ñuy gis ci yow ngi commencé di génn ay tissu wala ay caillot. Su boobaa nag avortement bi taxaw na, kenn mënatu koo faggandiku. Su boobaa dañ lay accompagner. Tontu bi loolu woon, jërë ngeen jëf.